Salaamaaleykum sama mbokku réseaux sociaux yi, ñu dellu si waat rek di wax ci li xew Sénégal ci fan yi, maanaam élection législative yi ak tolof tolof yi ak Macky Sall nu mu bëggee fexe ba nga xam ne day daan te du bëre. Yaawu jaal sax ñemewu ko affronté asamalaak Balla Gaye 2 wala Bombardier, gannaaw Mbuur lañ bokk. Waaw, ndax bu ñu toogee ba nga xam ne ñun Conseil constitutionnel génn fi loo xam ne kenn mësu koo gis, ay moitié liste, ñii am liste proportionnelle kese, ñii am liste titulaire kese, nga xam ne vraiment am na fu ñu yegg foo xam ne kenn xamul li mooy lan ak ñi fan la ñu jëmee Sénégal ndax topp seen bëgg-bëgg. Ñu toogati loolu doyu leen, ñu gis procureur jug nee na dafa gis ab rebelle. Rebelle bi nag moom du n'importe qui, ponkalum rebelle la boo xam ne mën na yëngal Sénégal yépp moom kese. Te guerre bi ba mu amee sa Casamance ba léegi ëpp na 30 at, kooku kenn mësu koo gis, kenn mësu koo dégg. Tey jii nag mooy menacer ordre public u Sénégal, war a daaneel suñu république. Waaye ngalla waay, may leen ñu jàmm ak suñu Sénégal ak suñu république. Dara xewu fi, dara xewu fi lu dul rek ay problème entre parti politique ak administration ak justice. Ku ko yóbbu feneen, yaa ko bëgg yóbbu feneen. Ñi ko yóbbu feneen nag dañu bëgg a tiital askan bi, dañoo bëgg a yóbbu fitu askan bi. Te daf ci am nag ay professionnel nag, saa yu amee xeex, saa yu amee ñaxtu, ñu jug yore seeni mbubb, yore seeni tànk dàll, fu ne ñu tiital nit ñi ba rébellion ba taxaw, ba lépp lu Sénégal ñaxtu ba bañ. Bu doon sëriñ boo xam ne da doon bañal askanam dara, ñu dellu si waat. Bu dee syndicat bu doon wutal ay ñoñam dara, mu bàyyi. Bu dee parti politique buy xeex àq ak yellu démocratie, mu bàyyi. Loolu nag moom moo fi nag dañ leen di xàmmee ñooñu bu baax a baax a baax a baax, ndax fii kenn xeexu fi dara lu dul rek ne suñu démocratie bi dox ci yoon, ñi war a bokk bokk, te ñu bàyyi caaxaan, te ñu bàyyi caaxaan. Loolu rek moo fi nekk, leneen amu fi. Ñuy fàttaliku sax ne que en 2011 bi Sénégal bi fi amoon président boo xam ne dafa bëggoon toog, dem na ba ne coup d'état am na, ba journaux étrangers yi di ko wax, ba ñuy def ay tribune. Ana coup d'état ba? Ana arme ya? Ana ña ko defoon? Bañ ca pare kenn déggutu ko. Ma ne Macky Sall, ku bëgg a gañe dangay doxal yoon, doxal dëgg, aw ci yoon. Lool rekk mooy wax ji. Leneen loo ci teg ak ñii ngay fay ñu nekk ci rajo yeeg ci télévision yi, ñoo xam seen média, ñoo xam dañ leen yónni kese, ñiy taal dëkk bi di yóbbu fitu nit ñi, kenn du leen dégg. Ndax ñun li ñuy xeex lu simple la, te won nañ ne ko buñ ko jaaralee ci yoon ñépp danañ ñu dégg. Te bu ñu paree fa ñu doon manifester sax dañ koy nettoyer asamala gaañ nit, dara du xew. Kon ku fi gaañu yaa ko gaañ, ku fi am màndarga yaa ko ko teg. Bu Sénégal amee ay musiba bu fi yegsee, yow yaay président de la République, yow yaa yore responsabilité bi. Kon na nga delloo ci sa xel te ngeen bàyyi caaxaan te ñuy doxal yoon, di doxal dëgg, dëkk bi mën a dem. Wasalaam.